La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bu ñu ko jaamul mu ñaaw. Yàlla ñu sàkk, moo ñu moom, zul jalaali wal ikraami. Xanaa xamuleen ni Yàlla moo ay ci sëriñ yi, Yàlla moo ay ci buur yi, borom doole yi. Yàlla xamul leen, da leen di rey, ndax moom mooy buur Yàlla. Seex Saad bu nee na xaala seexna Seex Saadu Labi, doomi Seexina Seex Mamad Baadal, nee na: zabit imaani ya haribal faraji, ya man ahata ilmo bi tazraji wa bil yaqini zabit al imaani. Saad bu nee na bi xaqi zaatika wa bil qur'ani wala tughayir rabbana li izzati in faraqat ruya wa ni'wati. Iza labibu ya latif qad fin fa'afini ya rabbana min alfitan wal qabru la yadumuni ya nafiun illa bi wuddin ma yarahu raji aw si jawaban bi sururi rabbana lada su'al al malakayn wa fina. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yàlla yaa nu moom, buur bee ñu defar, Yàlla kenn la, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lu la neex nga def ci ñun te kenn du nu deet. Yàlla yaaw yaa nu moom, ala ilaha illallah. Lu la neex nga def ci ñun te kenn du ni dee. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yàlla yaa nu moom, yaa nu moom, yow yaa nu defar. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Lu ma gën a jooyloo ca Karbala, xale yu ndaw ya lañu rey, doy na waar. Loolu yàgg na. Lu ma gën a jooyloo ca toolu Karbala, gone yu ndaw ya dee nañ ca Marwa. Lay lay la la. Lu ma gën a jooyloo àllu Karbala, waa Karbala, Sidina Waseynu moom njabootam ga dañ leen a rey ca Karbala, ca Karbala, ca Karbala, ca Karbala, ca Karbala, ca Karbala. Ba ñu demee toolu Karbala, Sidina Waseynu moom njabootam ku sew ga dee nan ca Marwa. La ilaha illallah. Jëf dootu ñaaw ba mel ni toolu Karbala. Xoolal Sidina Abbas, rakku Sidina Waseynu, moom rek a naan ca gaaña, ndax benn dexa fa nekkoon ku ñuy wax Maawul Furaat. Fab nanu 6000 nit baareen leen dox, kenn mënu faanaan ca waa kër yeneen. Marwaan leen di bëgg a rey. Keroog la Sidina Abbas jàkkaarloog noon ya di xeex ak ñoom ba rey ci ñoom 1000. Noon ya naan ko bàyyi mu naan, ndax daa doonu ñambaar ci baayam Sidina Aliyo, ci baayam Sidina Aliyo, ci baayam Sidina Aliyo.
Xoola bak Abbas tànke mbuusam ma di yóbbul waa kër Yonent ngir ñu naan ca ndox ma. Laay la la la. Keroog ba waa kër Seydina Muhammad génnee taxaw, ñu ngay yaakaar naan tey la nuy naan, ñu ngay yaakaar naan tey la nuy naan, ñu ngay yaakaar naan tey la nuy naan, ñu ngay yaakaar naan tey la nuy naan. Ndekete yoo noon ya fam nanu seen bali fete yaa sànni ko mu dal ca mbuusum Abbas ma, ndox ma tuuroo. Waa kër Rasulillahi naanuñu, seen yaakaar ja tas na loolu.